أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, waaye di leen ñaanal tey sàkku ci yéen itam ñaan. Seen soppe, seen mbokk daara Adama Sow dellu si na, fas yéene ànd ak yéen ci Albayaan. Mu mel ni Albayaan tànn nañ di ci waxtaane yenni xam-xam yi nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala farataal na ci bépp jaamam mu xam ko balaa moo soobu ci lenn lu ñuy mën a tuddee ak jaamu Yàlla. Mu mel ni itam njëkkee woon nañ ci suñuy njëlbeeni waxtaan, waxtaane lan mooy xawaahidul imaan, te xawaahidul imaan di juróom benni ponk yoo xam ne nii yépp ñëw nañ ci ak yow. Kon dafa mel ni rek suñu waxtaanu tey dafay génn ci xawaahidul imaan dem ci leneen loo xam ne moo topp ci xawaahidul imaan, ndax juróomi mbir dafa am. Waaw, juróomi mbir dafa am. Juróomi mbir yooyu, bi ci njëkk mooy alfardul waajib, bi ko ñaareel mooy as sunnatu, bi ko ñetteel mooy alxaraamu, bi ko ñeenteel mooy almakruh, bi leen juróomeel di almubaah. Mu mel ni juróomi mbir a ngi nii yoo xam ne jaam bu nekk war naa xam kenn ku ci ne la mu doon. Maanaam buñ waxee alfardul waajib mooy lan, waaw, buñ waxee as sunna war naa xam mooy lan, naka noonu alxaraamu war naa xam mooy lan bam xàgg, ndax kenn ku ci nekk dafa xam lu ñu xàtte, lu muy xàtte ci jaam bi, te jaam bi boromam warale ci moom mu jaamu ko, te yii yëpp bokk ci yi ñuy jaamoo Yàlla. Su jaam bi xamul kenn ku nekk la war ci moom, mun naa xam ni mu war a jaamoo Yàlla ba ñu yaakaaral ko ci ngërmande du ci xamee. Mu mel ni itam alfardul waajib buñ koy waxee mooy farata bi nga xam ne Yàlla daf ko warale ci jaamam, wala Yàlla daf ko warale ci muskalafam, ndax ñoom ñaar ñëpp benn la, muskalaf bi jaamu Yàlla la. Loolu bu ñu ko waxee, war nga mën a gëstu ana alfardul waajib mooy lan. Ma ne la mooy li nga xam ne ni Borom bi subhaanahu wa taala dafa ko warale ci ab jaamam. Lu war nag foo ko déggee rek mooy loo xam ne ni mënul wàcc jaam bi tànk du jaam boobu li war noonu daf ko def. Lu mel ni jaam bi ay jëfi jaamu Yàlla yu mel ni julli, yu mel ni xoor, yu mel ni njàpp, yu mel ni xaj Màkka ge, Ak yu mel ni joxe xasaka ba ponki islaam yi jeex, ak yu mel ni sahaadataani yépp ba mu jeex. Kenn ku ci nekk xam na loo xam ne ni mooy fardul waajib ci moom, mooy kenn ku mu doon ci ñoom boo demee ba di ko def war nga mën a xam li ngay def nii ana lan moo ci di farata ak lan mooy loo xam ne nii du ci farata, ndax xam dinay noppal jaam ci jaamu Yàlla. Danga gis kuy sonn ci jaamu Yàlla lool, waaw, sawar ci lool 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 lool, waaye rek yi ci bëree bëri mu koy def du ko teg ci xam-xam. Moom daal gëm na ne jaamu Yàlla baax na rek sonne na ko. Te yëf yi dafa laaj xam-xam nag, ndax nga noppalu tuuti, ndax Yàlla lépp lu muy sant jaamam amul dara loo xam ne nii dafay sonnal jaam. Waaye rek jaam bi nga xam ne nii xam na Yàlla, xam ci Yàlla ak xam ni muy jaamoo Yàlla, soo gisee mu yokk ca la muy jaamu Yàlla lu wuutee ak li ko boroomam sant rek wala li boroomam warale ci moom, yaa nga gis ne bëgg naa gën a jege Yàlla wala bëgg naa raw maasam gi nga xam ne ñoo bokk di jaamu Yàlla. Ndax dañuy wax ñu ne jaamu Yàlla yi ci di waajib mënu ci rawee sa mbokkum wala sa moroomum jaamu Yàlla. Waaw, man su fekkente ne Yàlla dafa warale ci man julli, Yàlla warale ci man xoor, warale ci man joxe xasaka ak xaj Màkka ak sahaadataani yépp ma di ko def, waaye yooyu may def yépp gis nga ne man jullit laa, wax dëgg Yàlla baax na, maa ngi tegu ci yoon bi. Waaye li am solo mooy man su ma dee jullit tegu ci yoon bi, yow nga tegu ci yoon bi, ñun ñaar dañoo aligné. Te ñaar ñu aligné mooy ñaar ñoo xam ne kenn jiituwul sa moroom. Léegi nag su fekkee man bëgg naa ma jiitoo la ci sama borom dara, damay yokk yi nga xam ne ni du farata, waaye gaa baax nañu. Ba tax na koo gis rek mu yokk ci tey jaamu yàllaam, dafa bëgg a jiitu, ndax suñu borom loolu la sant, dafa ne rawante leen jëm ci man, jëm ci si man, mel ni ay fasu course. Waaw, fastabixul xayraat, waaw, da leen jiitu wante, da leen jiitu wante ci yiw. Kon nga gis ne def farata yem ci baax na, waaye nag boo ca yokkee, mën nga ci rawee ku ko yokk, ku ko yokkul, te mën nga ci gën a jege sa borom subhaanahu wa taala. Ndax wax na feneen, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla nee na jaamam du deñ di ko jege jegeloo ci ay nawaafil ba mujj jaam ba jege boroomam lool, ba jaam boobu noonu bu xoolee, wala ba jaam ba Yàlla ne jaam boobu noonu ma mujj nekk di ay bëtam yu muy xoolee, mu nekk di noppam yu muy déggee, waaye nekk itam di loxoom yu muy jàppee. Waaw, kon jaam dinay jege jegelu boroomam ba mujj jege boroomam ba nga xam ne lu mu xool rekk Yàlla la cay gis. Bu xoolee ab doomu aadama dafay gis ne dafay gis ci moom Yàlla. Maanaam li ñu bëgg wax mooy nit su fekkente ne Yàlla mu ngi ci moom dëgg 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 dëgg, du xool dara bay am ci moom genn sibeel ba di ko classé ci lu mu doonul. Ba tax Yàlla suñu borom ne jaamam dina naafele naafele ba jege boroomam ba mu xam martaba wala maqaama ragal Yàlla gu toll ni lu mu xool rekk gis ci loolu boroomam. Bu doon ne lu mu war a xeeb la, du ko xeeb, waaye lu mu dégg itam dégg ci Yàlla, waaye lu muy téye itam téye ci Yàlla. Wax ji mooy jaam boobu dafay dem ba mu yàgg mu mel ni léppam rekk ci Yàlla la. Ba tax na kon ndollal baax na, waaye nag yem ci farata itam baax na, waaye nag duñu ci jiitoo keneen ku yem ci farata. Kon wax naa la ne la juróomi mbiram moo am. Al fardul waajib ci la ñëw ak yow.
Alfardu waajib mooy jëf yi suñu borom subhanahu wa taala warale ci yow, nga xam ne fokk danga koy def, boo ko deful du la wàcc. Moo àdduna yëpp bu ñu dajee woon itam ci di def jëf jooju, yow du tax jëf jooju wàcc la. Par exemple, julli farat dafa war ci mboolem jullit, mboolem ku àgg ci bunta muskalaf rek, tey julli tusubaar yi tey war na la. Julli tusubaar yi tey nag bu ko àdduna yëpp defoon, ma ne ñii jullit ak ñi dul jullit yëpp, ñëpp bu ñu àndoon ci di ko def, man Adama Sow mi defuma ko, du tax julli farata googu wàcc ma. Ba tax na kon farata al fardul waajib te muy fardul xayni, buñ ko waxee mooy loolu, mooy li nga xam ne yow yaa koy def mu wàcc la. Ma ne la lu mel ni julli fardul waajib la, lu mel ni itam woor, waaye jiital yéene, maanaam lu mel ni julli fardul waajib la, waaye julli ci biir nga xam ne fatiha bi ngay jàng ci biir julli kooku fardul waajib la. Soo amulee ci julli gi, julli gi dafay neen. Loolu bépp jaamu Yàlla boo xam ne ni da nga war a jóg pour julli, danga war a xam ne lii bu amee ci julli mooy baaxal julli gi, waaye lii bu ci ñàkkee mooy yàq julli gi. Nga xam ne kon fatihatul kitaab kooku fardul waajib la, waajib la ci képp kuy julli nga jàng ko ci sa biir julli. Boo ko jàngul julli gi dafay neen. Beneen bi mooy aniyatu, waaw, niyati fi siyaami, ak tabyitu niyati fi siyaami mooy xam nga ne woor farata la, waaye ci woor gi farataal nañ ci balaa ngaa woor wala buñ ne weeru koor ñëw na. Waaw, tabyitu niyati mooy suñu nee weeru koor bi teru na tey jii ci ngoon ak tey gi lañu gis weer wi, ñu war a fanaanoo ne suba danañu woor, nga fanaanoo gi ñu war a fanaanoo suba dañuy woor. Jullit bi war na xam ne woor gi ni mu nekkee ci moom farata, waaye ne la yéene bi nekkee ci moom farata, nga xam ne yéene boobu yéene ci njëlbéenul weer mu fas yéene ne weer wi daf koy woor, wala muy def guddi gu jot mu yéene ne suba dafay woor. Ma ne yéene boobu noonu nit ki ni mu xamee ne farata la ci moom, noonu la war a xamee ne maanaam si woor gi ni mu xamee ne woor gi farata la ci moom, noonu la war a xamee ne yéene gi farata la ci moom. Ba nga xam ne yéene gi bu ko deful mën na woor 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 koor gi ba koor gi jeex mu jàpp ne woor na, fekk li mu def lu neen la. Kazalika njàpp farata la, waaye njàpp li mu nekk nekk farata am na ci cër yoo xam ne nii ñoo ci nekk fardul waajib, mooy yi nga xam ne nii muskalaf bi bu ko deful njàpp li dafa neen. Bu julli woon junnee julli itam julli yooyu Yàlla du ci nangu benn, ndax dafa am lu mu bàyyi ci ñoom loo xam ne nii moo doon mën a jegal julli gi. Kon ñetti mbir a ngi nii yoo xam ne nii ak yeneen yi nga xam ne waxuma la ko, waaye dama la jox exemple ci fardul waajib pour nga xam ne gépp ak jaam ak Yàlla, gépp ak jaamu Yàlla gu Yàlla warale ci jaam kooku farata la, waaye jaam bu nekk war naa xam jaamu Yàlla gii muy def li ci di farata, waaw, jaamu Yàlla gii muy def li ci di sunna ak li ci di mamdub ak li ñu xaraamal ci moom, ndax mooy tax jullit bi mun a tege ci yoon bi. Mu mel ni li ñu amoon ci waxtu jeex na, dañu leen di jox dig daje ci sunu beneen jotaay albayaan. Di nuyu mboolem ku ñuy teewlu majmuwaat yëpp, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel. Ki leen doon defal waxtaan bi wala bayaan bi seen mbokku daara la Adama Sow. Lu ci rafet ci suñu borom subhanahu wa taala, waaye lu ci ñaaw wala mu am ak yàq ci fasaaxa dég njaam si doon wax la ak néewas xam-xamam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.